Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Fukki sit ak juróom-ñaar ak ñett yaa ngi koy seet.
Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñëwaat fi nga xam ne moo di li nga xam ne moo di Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon, fekk si ki nga xam ne mooy Koumba Dia, mu nekk sœuram, nekk tout ku ñuy présenté. Sans plus tard dama koy bàyyi mu nuyu rek, bu ko defee ñu daal koy laaj quelques questions. Koumba, noo def?
Maa ngi fi bu baax a baax ci loolu. Ça va.
Tey ñu laa lay gis ci bésu maam bi muy sa mag. Ana yan seede nga ci wax ci bés bi ak li nga yëg?
Waa bés bi moom bés bu rafet la, ñoo ngi koy ñaan chaque at mu yokk ba yëg ko. Lu mu bëgg ci xolam moo ko xam, yàlla na ko sëñ Fallou di taxaw chaque jour.
Tey mu daal di def li nga xam ne moo di Kazu Rajab, Pikine ñëpp daal koy wuyu si, mu nekk fierté famille bi. Ndax boo xoolee tey bâcham bi, macha allah, bi nga ñëwee tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga sa mag la, sa lépp la. Diggante bi tey boo ñu doon wax ak moom, sa diggante ak moom, lan nga ñuy wax, ban façon mag la?
Waa sama diggante ak moom neex rek, mag bu ñëpp bëgg, mu nekk seen mag, mu nekk mag bu baax, mag bu ñu toppatoo. Loolu dong la am ci lu may wax. Bisam bi nag maa ngi koy rafetlu, yàlla na yokk ba yëg ko, lépp lu mu bëgg ci mbébétam yàlla na ko yàlla may si darajay sëñ Fallou Mbacke mi mu yaakaar. Yàlla bu mu gis dara loo ragal.
Amiin. Ñu daal gis tamit tout récemment mu daal lay offrir li nga xam moo di oto mu sa jour anniversaire bi. Nga gisee oto bi tamit, ban yëg-yëg nga am, ndax nekkoon nga loo xaar ci maam?
Waa loolu yëg-yëg la si diggante mag ak rakk la, loolu lu rafet la. Kenn ku nekk ñaan na, man tey ñaan naa yàlla lu ma defal ma ñaan yàlla ba di ko fay, loolu rek la.
Kon oto bi daal bi ko gisee dooni woon gulet ci moom.
Déedéet, loolu du guleet ndax parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñaa ñu bokk ndey ak baay moom chaque jour dañuy jàppalante.
Est-ce que nekk ak maam tamit facile na, parce que parfois mu humilier la ba ci biir live?
Loolu awma lu ma ciy wax, lii dong laa leen mënoon a wax. Sant naa leen, gërëm naa leen, merci beaucoup.
Mais war nga ci wax nag Kumba, wax dëgg fa neex, parce que des fois tamit mu yedd nit en direct.
Déedéet, loolu awma lu ma ciy wax fa dëgg yàlla.
Tey lan la ñu xaar ci bisu Mame Ndiaye Savon bi, Coumba Dia?
Bés bu rafet la, kontaan nañ ci torop te yàlla na réussir jàll ci jàmm ak salaam.
Ok, merci beaucoup.
Merci waay.
Rek ñu daal di continuer toujours ci li nga xam moo di Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon. Ñu fekk benn élément nag ci biir, mi ngi sañse macha allah. Dañ koy bàyyi rek mu présenté wu, ñu xam réellement kan la ci li nga xam moo di njabootu Mame Ndiaye.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar yéen ñëpp, di leen wax ne man maa topp si Coumba Dia Fatou Hawa Jala. Di leen wax ne Mame Ndaw bésam bii ñu ngi koy ñaanal fu mu commencé yàlla na fu mu koy séentu yàlla na ëpp fu mu ko commencé si daraje Sëñ Fall mi mu yaakaar.
Tey bi nga xoolee bâche bi mu fees dell, képp ku nekk Pikine daal koy wuyu, en tant que rak, lan nga yëg ci moom?
Dañoo yëglu sax ndax moom lu mu am la yéene nañ ko, ndax moom seetaanuñu benn yoon, seetaanuñu benn yoon, namuñu dara ngir jëmm sëñ Mame Ndaw.
Tey tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga lekkul dara bàyyi leen, ak le fait que mu nekk ci réseau yi, te yow ku la xool xam nitu keesa nga, nan ngay dundee lool?
Liggéeyam la rek, liggéeyam ci liggéeyam rek la nekk, deful dara loo xam te ne neexul yàlla tamit.
Des fois bu nekk sa mag, ñu koy wax yenn yi, ñu koy tuumaal, des fois ñu koy merloo en live, lan ngay yëg?
Dañu yëg dara ndax xam nañ ni carrément moom li koy waxal du nekk su moom, ndax xam nañ ko am fulla la.
Lu tax nga wax ba tuur xewal, lan nga sentir sa xol?
Waaye baax na,
No wax ñu rek li nga yëg.
Waxal lan nga sentir sa xol ba nga tuur ay xewal ci bésu Mame Ndiaye Savon bi, lan la la defal ba waral loolu?
dañoo kontaan si moom rek, ndax mënoon naa am seetaan ñun ñuy raqam, mais seetaanuñu benn yoon.
Lan nga dund ak moom lu la marqué?
Mame Ndaw bañ nekkee xale ba tey moom moo ñu yor chaque jour lu muy wax live nit ñi dañuy yaakaar ne day wax nii rek, mais dëgg la. Man mii lu ne la ma defaral si kër àdduna.
Ñu gis tamit nag tout récemment mu daal di offrir ki nga xam ne moo di Koumba Dia oto, mu nekkoon Sénégal yi lu ñu doon xaar, parce que seen diggante ñoom ñaar amoon na giita ngaas. Bi nga ko yëgee en tant que mag?
Dañoo kontaan rek ndax man Coumba Dia mooy sama mag, moom am xolam am na loo xam te ne sëñ na may nit lu ëpp oto, ndax am na xol boobu.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñaata Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Fukki sit ak juróom-ñaar ak ñett yaa ngi koy seet.
Ñëwaat fi nga xam ne moo di li nga xam ne moo di Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon, fekk si ki nga xam ne mooy Koumba Dia, mu nekk sœuram, nekk pour ku ñuy présenté. Sans plus tard dama koy bàyyi mu nuyu rek, bu ko defee ñu daal koy laaj quelques questions. Koumba, noo def?
Maa ngi fi bu baax a baax ci loolu. Ça va.
Tey ñu laa lay gis ci bésu maam bi muy sa mag. Ana yan seede nga ci wax ci bés bi ak li nga yëg?
Waa, bés bi moom bés bu rafet la, ñoo ngi koy ñaan chaque at mu yokk ba yëg ko. Lu mu bëgg ci xolam moo ko xam, yàlla na ko sëñ Fallou di taxaw chaque jour.
Tey mu daal di def li nga xam ne moo di Kazu Rajab, Pikine ñëpp daal koy wuyu si, mu nekk fierté famille bi. Ndax boo xoolee tey bâcham bi, macha allah, bi nga ñëwee tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga sa mag la, sa lépp la. Diggante bi tey boo ñu doon wax ak moom, sa diggante ak moom, lan nga ñuy wax, ban façon mag la?
Waaw, sama diggante ak moom neex rek, mag bu ñëpp bëgg, mu nekk seen mag, mu nekk mag bu baax, mag bu ñu toppatoo. Loolu dong laa am ci lu may wax. Bisam bi nag maa ngi koy rafetlu, yàlla na yokk ba yëg ko. Lépp lu mu bëgg ci mbébétam yàlla na ko yàlla may si darajay sëñ Fallou Mbacke mi mu yaakaar. Yàlla bu mu gis dara loo ragal.
Amiin. Ñu daal gis tamit tout récemment mu daal lay offrir li nga xam moo di oto mu sa jour anniversaire bi. Nga gisee oto bi tamit, ban yëg-yëg nga am, ndax nekkoon nga loo xaar ci maam?
Waaw, loolu yëg-yëg la si diggante mag ak rakk la, loolu lu rafet la. Kenn ku nekk ñaan na, man tey ñaan naa yàlla lu ma defal, ma ñaan yàlla ba di ko fay, loolu rek la.
Kon oto bi daal bi ko gisee dooni woon gulet ci moom.
Déedéet, loolu du guleet ndax parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñaa ñu bokk ndey ak baay moom chaque jour dañuy jàppalante.
Est-ce que nekk ak maam tamit facile na? Parce que parfois mu humilier la ba ci biir live.
Loolu aw ma lu ma ciy wax, lii dong laa leen mënoon a wax. Sant naa leen, gërëm naa leen, merci beaucoup.
Mais war nga ci wax nag Kumba, wax dëgg fa neex, parce que des fois tamit mu yedd nit en direct.
Déedéet, loolu aw ma lu ma ciy wax fa dëgg yàlla.
Tey lan la ñu xaar ci bisu Mame Ndiaye Savon bi, Koumba
Am loolu ci wax.
Bés bu rafet la, kontaan nañ ci torop te yàlla na réussir jàll ci jàmm ak salaam.
Dia? Ok, merci beaucoup.
Merci waay.